Jigéen ñi nekkul ci néegu sëy wala jigéen ñi nga xamante ni dañoo divorcé, duñu mos a bëgg jigéen ñi nekk ci biir néegu sëy. Waxuma ne jigéen ñi ñépp la, waaye jigéen ñu bari mën nañu bëgg jigéen ñi nekkul ci néegu sëy, mais mënuñu bëgg jigéen ñi nekk ci néegu sëy. Lépp lu ñuy def pour xale yu jigéen ñi bañ a am néegu sëy, te ñi am néegu sëy ñu divorce. Comme ça seen àndandoo bi gën a yaatu. Bu ñu gisee jigéen bu sëy mu déggoog jëkkëram, déggal jëkkëram, bëgg jëkkëram, bëgg jëkkëram bëgg ko, dañuy seen xol yi day daal di tàng. Te ku jigéen ki bu tàmbalee di leen naan sama jëkkër ji dafa baax, am néegu sëy baax na, dañuy naan ku jigéen ki dof nga, xamoo sa droit yi. Lépp nag dañoo bëgg ku jigéen ki bàyyi néegam sëy, néegu sëyam mel ni ñoom. Am na vidéo bu ma defoon, ma ni leen amul benn jigéen bu bëgg a gis moroomam tekki ci kawam. Ñu bari di ma saaga, mais lépp lu ma leen wax xam ngeen ni dëgg la. Jigéen ñu dëggu dëgg xam nañu carrément ne li may wax dëgg la. Looloo tax maa ngi leen koy wax. Jigéen buy sëy, sa xarit dëgg sa jëkkër la. Jigéen buy sëy warul xarit ak jigéen ñoo xamante ni fu ñu toll ñu ngi wax lu bon ci góor ñi. Parce que genre jigéen ñooñu lépp lu baax yàq rek lañ ci xam. Dem leen ci sama chaîne YouTube bi ngeen seetaan li ma fa def, ndax loolu dina ubbi seen bët yi, di ngeen xam lu bari fi ngeen di teg seen tànk ak fa ngeen ko dul teg. Te bépp kumpu jigéen bu ngeen xamul woon di ngeen ko gis ci film yooyu. Chaîne bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Dem leen foofu ngeen abonné wu yéen ñépp, ngeen tàmbali di gis lépp lu ñu dugal foofu. Xam naa ne jigéen ñu baax ñi dinañu dem seetaani ko, mais jigéen ñu bon ñi duñu mës a dem xooli loolu. Dañ may saaga rekk mu jeex.